Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal saa su nekk. Seen mbégte suñu bànneex la. Ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm ci xibaar yi fii ci Mbokk yi, xibaar yi dañu koy dooree ne bakkan bu ñam dund di nga ñam dee.
Setsima TV.
Lool nag foo ko déggee xamal ne am na lu xew. Mbokk yi, lan mooy xewati? Ki nga xamante ne bi moom moo di Assane Cissé mi nga xamante ne bi moo nekkoon mag fi nga xamante ne bi moom moo di ci Ramdan. Buñ ne Assane Cissé nag, xel day dem ci guitariste bi nga xamante ne bi mën naa ne dafa am relation ak képp koo xamante ne bi artiste nga, rawatina ki nga xamante ni moom moo di Thione Ballago Seck. Moom nag bu ñu ko waxee, bokk na ci anciens yi gën a nekk ci li nga fi nga xamante ni bi moom moo di Ramdan, yàgg fa lool, def liggéeyam nu mu waree, ànd ak Thione Seck ni mu war a ànd ak moom, ba jógee ci Thione Seck, ba Thione Seck jógee fi, mu daal di ànd ak ki nga xamante ne bi moom moo di Wally Ballago Seck. Moom nag nekkoon na guitariste bi nga xamante ne bi kenn daaw ko gis lu bari, ndax ca gannaaw la daan nekk, daan accompagner ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di xale yi. Moom Assane Cissé moom moo fi bàyyeekoo, moom moo génn àdduna. Mbokk yi, mu mel ni li nga xamante ne bi moom moo di naqar ak tiis bi nga xamante ne bi moom moo dal ci musiciens yi, rawatina ki nga xamante ne bi moom moo di Wally Ballago Seck mi nga xamante ne moom moo jiite groupe Ramdan. Di ko jaale képp ki nga xamante ne bi artiste nga, waaye képp koo xamante ne bi yaa ngi Ramdan, rawatina ki nga xamante ne bi moom moo di Wally Ballago Seck.
Setsima TV.
Mbokk yi, ba tey xibaar yi dañu koy wéy di ànd ak ki nga xamante ni bi moom moo di Daba Seye. Daba Seye nag, bu ñu ko waxee, xel day dem ci ki nga xamante ni bi moom moo di jëkkër ji, ndax lu ko waral mooy ñoom ñaar complicité bi nga xamante ni bi am nañ ko, du ñu nëbboo, du ñu réeroo, ba tax ba sax li nga xamante ni bi moom moo di album yi jot yi Daba Seye jot a def, ki ko si jàppale mooy ki nga xamante ni bi moom moo di jëkkëram. Comme ñoo ñaar complicité bi nga xamante ni bi am nañu ko bu baax a baax a baax. Moom Daba Seye nag, gannaaw ba ñu ko takkalee wujju ak léegi, ku ne xam na ni wax bu rafet bi nga xamante ni bi mooy wax na ko. Moom Daba Seye nee na wujju bokk wërsëg la, waaye nag ki nga xamante ni bi moom moo di jëkkëram ji da koo jàppale bu baax a baax, teg ko loxo, ba tax na moom même bu takkee wujju sax, ñoom ñaar dañuy bokk ndey bokk baay, waaye loolu du yàq dara ci li nga xamante ni moom moo di carrière am, waaye loolu tamit du yàq dara ci diggante ak ki nga xamante ni bi moom moo di jëkkëram. Mu mel ni ki nga xamante ni bi moom moo di Daba Seye takkal nañ ko wujju, waaye dafa mel ni loolee nga xamante ni moom moo di wujju ki defu ko dara, ndax ki nga xamante ni moom moo di Daba Seye boobee ba tey tamit ñu ngi koy gis ci ay réseaux sociaux yi, yu ci mel ni ay photo mag ay vidéo yi nga xamante ne bi mi ngi koy def ak ki nga xamante ne bi moom moo di jëkkëram. Mu mel ni daal Daba Seye mi nga xamante ne takkal nañ ko wujju, waaye dafa mel ni daal yëgul ne sax ne takkal nañ ko wujju, ndax complicité bi nga xamante ne bi am na ko ak ki nga xamante ne moom moo di jëkkëram.
Setsima TV.
Mbokk yi, ba tey xibaar yi dañuy ñëw ci ki nga xamante ne bi moom moo di Mbaye Peex. Mbaye Peex nag, la mu wax ca réseaux sociaux yi mooy moom nag du may doomam ki nga xamante ni moom moo di géer, du ko may beneen caste ku dul géwél. Moom mi nga xamante ne bi moom moo di Mbaye Peex, gannaaw ba mu waxee lool nag, am na nag ay ñu bëri ñoo xamante ne bi ña ngi koy ŋawte ŋawte ci internet bi, ndax ñii ña nga naan sëykat amul géer, amul géwél, amul dara, waaye nag jaamu Yàlla la. Kon Mbaye Peex warul choisir ki muy may ak doomam. Bu doomam bëggante ak ki nga xamante ne moo di géwél wala tëgg wala géer wala lawbe, moom warul am lu mu xool ba ne kii laa ko war a may ak kee. Loolu nag nekk li nga xamante ni bii tey ñu bëri ñaawlu nañ ko ci wax boobee mi nga xamante ne bii moom Mbaye Peex wax na ko, ndax kat dafa mel ni sax nag dafay daal di féewale li nga xamante ni bii moom moo di kas yi ci Sénégal. Mu mel ni loolee juróon polémique ci série boobee nga xamante ne bii ñu ngi ko doon joué fii ci Sénégal muy Bété. Mu mel ni loolee jël jur polémique ci série boobee nga xamante ne bii mi ngi doon daw fii ci Sénégal muy Bété Bété, ba mu naroon a indi coow. Dafa mel ni loolee nga xamante ne moom la Mbaye Peex wax moo naroon a dekkiwaat. Mbokki internet yi, ci biir loolu, mbokk yi, Dañuy dem ak ki nga xamante ni bi moom moo di Clara.
Setsima TV.
Bu ñu ne Clara, xel day dem ci Doro Gueye, waaye tamit nag Clara moomee moo doon féete li nga xamante ni bi moom moo di anniversaire am. Mbokk yi, mu nekk anniversaire bi nga xamante ni bi mën nañ ne anniversaire la classe la, anniversaire bi nga xamante ni bi gis nañ fa sañse, gis nañ fa li nga xamante ni bi aussi moom moo di maanaa, waaye tamit nag gis nañ fa la classe, ndax Clara moomee nga xamante ni bi moom moo di chéri Doro Gueye, c'est pas la première fois muy féete anniversaire am, waaye nag anniversaire bi nag dafa ci raw. Ñu gis nag yenn artistes ku ci mel ni ki nga xamante ni bii moom moo di Sidi Diop, dem na ba def fa li nga xamante ni moom moo di prestation. Clara ma nga naan ci anniversaire bi: man kat anniversaire bi nag sama jëkkër ji laa ko tuddee, waaye tamit nag ndax ku na xam ne dama koo bëgg loolu, fonk ko loolu, waaye tamit nag moom laa tuddee li nga xamante ni moom moo di anniversaire. Mu mel ni ki nga xamante ni bi moom moo di Clara, wax naa ko léegi, anniversaire am bii bokk na ci anniversaire yi mu gën a fonk, ndax li ko waral Mooy que ne nee na ay secret la yoo xamante ne bii moom ak jëkkëram la. Ndeye Ndiaye di ab actrice, waaye tamit nag Ndeye Ndiaye nekk ki nga xamante ne bii tey mën naa ne kenn dootu ko présenté ci wàllum art. Mu nekk actrice bi nga xamante ne bii dafay jox ay fansam li ñu bëgg lool, waaye tamit nag bëgg li muy def, xam fi mu koy teg bu baax a baax a baax. Moom nag ba ñu toogee ab diir nag gis ñu ko ci écran yi nag, la ko waraloon nag moom moo ne woon dafa doon daal di nëbbatu tuuti di xaar, am lu muy xaar. Moom moomee nga xamante ne moom moo di Ndeye Ndiaye mi ngi ñuy xamal ne am na doom ba sax dañ ko war a sax nag tudd, te nee na moom mi nga xamante ne moom moo di Ndeye Ndiaye ay yëfam du yomb, kon tudd doomam du yomb. Maa ngi ñuy xamal ne kat invité na képp koo xamante ne bii moom artiste la ci tudd bi nga xamante ne bii ñu ngi ko war a tuddal ki nga xamante ne moom moo di doomam.
Setsima TV.
Mbokk yi, Om Zozozo moom ak ki nga xamante ni moom moo di Nabou GP, coow la jóg na loolu. Lan moo ko waral? Mooy ab jokkalante boo xamante ne bii am ak indil ca benn xew. Ñoom ñaar ñi nga xamante ne bii moom moo di Am Zozozo ak nga xamante ne moom moo di Nabou GP nag dañoo congoo ab xeex bu metti loolu foofee ca xew ba nga xamante ne bi moom moo di xew jàmbur la. La ko waral mooy ab jokkalante bi nga xamante ne ña ngi ko doon jokkalante, maanaam am ak indil bi nga xamante ne bi moom moo amoon foofee ci xew ma. Ñu remarque fa nag ne ñoom ñaar jot ñoo sax gaañante gaañante bu xaw a metti loolu. Mu nekk li nga xamante ne bi def na tour ci internet bi, am ak indil gi nga xamante ne bi mi ngi dox si diggante Am Zozozo ak ki nga xamante ne bi moom moo di Nabou GP. Mu nekk lu nit ñi ñaawlu lool, ndax nee nañ ñoom ñaar ñëpp waruñoo nekk ci fi nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi di xeex bañ leen di filmer di leen dugal ci li nga xamante ne moom moo di internet bi. Am Zozozo nag moom ma ngay wax naan moom mayul kenn dara, te luñ ko may mu daal di yóbbu fu ko neex. Moom mi nga xamante ne bi moom moo di Nabou GP nag moom jël na lépp nag daal di koy teg ci suuf, ndax boobee ba tey déggaatuñ ko mu daal di wax ci li nga xamante ne bi moom moo di ci coow li.
Setsima TV.
Ab agression bu méttee méttee métti moo am, mbokk internet yi, ba mu viral fi nga xamante ne bii moom moo di ci réseaux sociaux yi. Benn waay bu lonko woon ab sac di universement am agresseur daal di ko fay fekk, daal di koy nangu. Ñoom nag ña nga yoroon seen scooter nag, daal di koy génneel paaka, caxat caxatee ko, nangu sac bi nga xamante ne bii moom la yoroon. Waa ji nag maa ngi ñuy xamal ci interview ba ne sac ba ma nga defoon 3 millions yoo xamante ne bii moom ko sax moom da ko doon yóbbu pour verser ko. Mu nekk li nga xamante ni moom métti lool. Mbokk internet yi, ñuy woy di gis li nga xamante ne bii moom moo di agression yi fii ci Sénégal. Mu nekk li nga xamante ne bii lu métti la fii ci Sénégal, waaye tamit nag ñu war cee jël li nga xamante ne bii moom moo di ay mesures.
Setsima TV.
Mbokk yi, ba tey Racky Aïdara ma ngi ñuy wan ci photom bi ne moom mi nga xamante ne bii moom moo di Racky Aïdara ba tey moom ñaareel la. Ñaareel gi nag moom la ko waral mooy mbubu ba mu sol ak lunette ya mu sol ya rafet ya rek moom moo lay wane ne moom ba tey mi nga fi nga xamante ne bii moom moo di ca place am. Waaye tamit nag son ba mu teg ci suuf, ku ne xam na ne son ba son bu gaar wala la, waaye kan la Racky Aïdara di waxal xamuñu ko. Waaye daal lu ci mënta am daal nañ leen indil ay leeral bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne bii moom moo di ca vidéo boobee mu daal di posté.
Setsima TV.
Ñii di tarixa murid bi moom Cheikh Omar Diagne dañu ko mere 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 ba sax ñoom murid yi sax dañoo futt lool, ndax wax ji nga xamante ne bi waxoon na ko jëmale ko si fële nga xamante ne bi moom moo di jumaayu Tuubaa, waaye tamit nag jëmale ko ci yenn tarixa yi nga xamante ne bi mi ngi fii ci Sénégal. Mbokk yi, mu mel ni loolu amoon na fi benn phénomène bi nga xamante ne bi indi woon na coow bu rëy, waaye tamit nag gis nañ ne tam kii nga xamante ni moom moo di Cheikh Omar Diagne tamit moom bi mu wax nii tamit dafa mel ni nekk na coow li nga xamante ni coow lu rëy la fii ci réseaux sociaux yi. En tout cas daal mbokk yi, lu ci mënti am daal nañ leen indil ay leeral bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.